Jeexal ko ak dernière question. Man dama bëgg domaine yooyu, espace ak temps, entre yaram ak xel. Ñu koy comprendre.
Xam nga sax sànq yaakaar naa jot nga ko indi, voyage à travers le temps ak yooyu, mais xam nga li ci intéressant mooy fonctionnement am. Dëgg la sax, c'est régulé, ndax bon, temps yi ci aju dafa bëri, mais bu ñu xoolee ci exécution bi, day mel ni nga ubbi sa Google Maps, fi ngay teg sa baaraam ne fii laa nekk, foofu mooy yaram gi. Sa xel mooy am compréhension wu mécanisme bi ci cadre physique bi. Sa ruux moo yore compréhension wu mécanisme bi ci cadre immatériel ak exécution wu voyage bi, parce que moom espace tënku ko, temps tënku ko. Mais nag gis nga lii yëpp, opération bi yëpp dafay dépendre ci neexoo gi am diggante yaram, xel ak ruux. Ndax bu yaram neexoo ak xel te neexoowul ak ruux, voyage bi mënul nekk. Ndax bu fekkee da nga yëg ci oto, chauffeur bi ne maa lànk yóbbuwuma la, foo jëm? Di nga wàcc de. C'est ça. Mais aussi yaram bi nekk fa neexoog ruux te neexoowul ak xel, beneen problème dafay am, parce que foofu yaram bi dugg si na, neexoo nag chauffeur bi, waaye mook chauffeur bi ku nekk li ngay làkk kenn déggu ko, moo leen dem. C'est ça. Bu fekkee ku si nekk nag da ngaa xuloog sa moroom, xalaatu def loolu yëpp sax moo dul am. C'est ça. Mais nag perception espace-temps, tout va dépendre nag léegi perception boobu, nan la nit ki gisee espace-temps. Et pourtant sànq lañ koy waxtaanee ci kër gi, niñ doon waxtaanee naan waaw, koor gi moom dafa gaaw, heure bi ren moom day gaaw a dem, heure dog day gaaw a jot. Xam naa moom xaw ma kooku njóobeen la wala njaayeen. Gis nga foofu c'est un processus mental, parce que perception au temps, nit a ko soxla, yàlla soxlawu ko. Nit a ko soxla, yàlla soxlawu ko. Nit mooy juddu, temps bi di jàll. Boo seetloo xale, boo ko ne xaaral 10 minutes, moo nga rey ko benn la, day yàgg ci moom, munu ci dara. Et pourtant mag tey ji boo ko nee 10 minutes day naan laay jot na ba pare, parce que gis nga problème mu perception boobu la. Gis nga ni ngay gisee àdduna bi boo nekkee xale, bëri na information yeeg fonctionnement yoo xam ne duggagul ci système, miinagoo ko. Bu xasee ba ancré wu nag léegi, yaram bi li muy def mu daf koy raffiner, dans le sens où da koy defee façon boo xam ne yoo xam nga lii tout le temps dafay am, mais da la koy indil ci façon boo xam ni du surcharge en fait sa xel wala say sens. Stimulus bi lay wàññi volume bi, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi, ba da ngay dem ba mujj gi lu metti woon wala mu jafe wala mu naqari ci yow, day xëy ba léegi beneen impact lay am, ndegam sax dina amati impact ci yow. C'est ça. Moo tax tey boo fekkee xale mu toog nga kaato ko, dina saf. Boo fekkee mag mu toog nga kaato ko, dina saf, waaye mettit yi du bokk. Gis nag foofu la sew sew yi nekk. Nit dafay adapté wu tout le temps, à tout moment. Boo ko gënee seetlu sax ci cadre entraînement la. Xam nga ñoo ngi wax ci entraînement cardio, entraînement cardiovasculaire pour travailler xol, endurance ak yu mel noonu, mais dafa am ay façon. Mais peu importe façon bi, gis nga entraînement dafa am logique boo xam ne il faut nga comprendre ko, parce que nga ci tàmm dara, bàyyil, jàllal ci leneen, parce que yaram dafay adapté wu, nit dafay adapté wu. Gis nga looy gën di def dara, moom day gën di xool nu muy defee même chose bi avec le moins de ressources possible, ce qui fait que effort bi ngay def day gën a wàññeeku, résultat bi nga ciy am gën a wàññeeku. Moo tax di nga nekk di daw, di daw, di daw, tàmm ko lool, miin ko lool, dawal 10 kilomètres par jour, boo xëyee def leneen sonn. Xam nga lu tax? Sa yaram mu adapté wu. Daw bi sa routine la, daw bi benn doo nekk, doonatul dara ci yow. Di nga daw 10 kilomètres, sa xol du travailler. Comme nag travailler wul, avancé, dafay régresser.
Ñu bu ñuy tëj, dañuy tëjee ci ouverture vers semaine prochaine, ñoom waa Interpol. Ñu war a si ñu war a waxtaan. Mooy la place du mental dans le noyau. Parce que bu fekkoon dañ koy xool électroniquement wala scientifiquement, dañuy jàpp ni mental bi day jouer rôle convertisseur entre beneen domaine bi nga xam ne mooy domaine ñoom yàlla ak ñoonu ak domaine bi nga xam ne ñun ak nit yi la. Muy jouer rôle convertisseur. Def naa tudd nga ko sax sa waxtaan bi nga naan yaram nafs moo yor.
Moo yor motricité beeg yooyu yëpp. Te loolu ci xel, ci cadre xel la. Te daa am rapport ak ruux boo xam ne forcément day jouer rôle interlocuteur entre deux yooyu noonu. Tout en sachant que ruux mën na agir directement ak yaram. Lan mooy place su mental ci noyau boobu noonu?
Dégg ko jafewul, dans le sens où day mel ni nga ne ñun ñetti ñuy toog, nga ne yow français nga, moom anglaise la, man dégg naa français, dégg naa anglais, te yéen ñaar bëgg ngeen xamante, seen communication foog mu jaar ci man. Bien vrai que communication nag lañ wax, parce que communication tey ajuwul ci làmmiñ. Communication geste am na, langage des mains am na. Bu leen neexee ngeen communiquer façon boobu, waaye est-ce que boobu ak ma traduire leen ban moo gën a yomb? Bien vrai que ci jotaay bii rek, ci suñu ñett ñu ñett ñu toog, am na benn lien, benn xarito, benn affinité boo xam ne mën nga ko am ci diggante sans pour autant man ma intervenir ci. Te par force dafay am, parce que ñu ñett a toog, bu ñu doon wax ñu ñett la ñu wax ne ñu ay xarit. Peu importe est-ce que ñoo bokk lu ñuy làkk, peu importe est-ce que ñoo bokk fi ñu jóge, mais ñoo bokk fi ñu jëm. Di nga bokkal nit yoon, di nga bokk ak nit yoon lu mu yàgg yàgg yàgg, te bokk leen fi ngeen jëm. Sa arrêt ak arrêt am bokkul, et pourtant di ngeen bokk yoon, dana neex lool, waaye tôt ou tard dana am ku nekk fu nga jëm. Waaye ñett yi, yaram, xel ak rox, mën nañ bañ a bokk fi ñu jóge, waaye par force ñoo bokk fañ jëm. Moo xam nangu nañ ko, moo xam nanguwuñ ko, moo xam neex na leen, moo xam neexu leen, parce que liñ soxla ci ñoom mooy ñu matal nit. Gis nag, boo bëggee dégg nag noyau boobu ak interaction bi, dégg ko ci xaritoo gi. Ce sont trois amis ñu bokk benn aventure, noonu rek la toll. Ku si nekk ak fi ngay féetee sa morom. Dañoo doon seetaan Pépin trois pommes.